Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo. Ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Kaza. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.
Ñu jëm le 6 février, waaye nag combat bu neex da cee taxaw, combat bu neex a neex a neex bu doy waar, ndax ki nga xamante ne mooy Zigiri day génne fële nga xamante ne mooy Pikine, te muy génn Pikine gépp dañu ànd ak moom. Gis nga bi mu fi ñëw léegi, convoi la def, ànd ak mafia bu doy waar a doy waar a doy waar doy waar, ñoom laa fi gis. Waaye nag ci Paate Faramaren, Paate yi noonu de Faramaren ca biir ànd ak waa Jaxaay, Alaaji Paate yëmbal gépp dañu ànd ak moom. Yow yaay sone wala sone woo, pose ko wala méta mu puus, jege sil fii, jege ma fii, jege si ma fii, yéen ñaar da ngeen ñëw ni, ñëwal ñëwal. Waaw waaw, nuyu naa la jigéen.
Maa lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Fay ñu ma àndal ñëpp.
Waaw.
Waa Potal tey taw rek, CKT Malika Apis tey taw rek, amul arrêt.
Nuyu naa la Paate.
Fay naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax.
Ay ca nuyoo, xoolal caméra bi nga nuyoo.
Ma sant naa, gërëm naa ko, incha Allah, sant naa ñëpp, nuyu naa ñëpp.
Mais lan la da nga tey da nga
Non, ba ceeb sew bi, après ceeb dijj moom laa soxla, ceeb sew bi yëngal moom, ceeb dijj bi laa soxla moom.
Wuy ko, jege si. Nee na ceeb bu sew bi yëngaluñ ko, ceeb bu dijj bi la soxla.
Ceeb fii la jàpp, yëkkati ko lii bi yaxay day feebar.
Pusil nii, pusil yow. Nee na Demba dalaa yëkkati fii ngay bote, da ngaa feebar, yoonu méta nekku si, dama ni la.
Sama xaalis, sama xaalis rek lépp laay teg.
Yow une semaine lay téye. Xaa doo reeree rek, une semaine la nga yow bàyyi ñaar bi nga war a reeree, jox ko ñaar bi, bàyyi ñaar bi, bàyyi ñaar bi, bàyyi ñaar bi, maa la gën a xotteeku sax.
Nee na moo la gën a xotteeku la la wax.
Teg naa ko boo amee une minute daal ma yaa ma sama rirka.
Waatal yow doo yóbbu doo dossier.
Doo dossier la wax.
Maa ma borom link link la root daa dama koy link moom.
Mooy borom link, yow yaa koy link.
Wàll damaa xam ñëpp xam nga tout day taw rek, amul arrêt.
Kay yow yow kii na ñëw fi pareegul, na ñëw pareegul. Yow dalaa dugal ku man na sama loxo bi yóbbaale nañ ko, ay waay yóbbu nañ sama loxo ba.
Ci ñibbi na di.
Du ñibbi de, kii day ñëw. Kay fii yow. Oh.
Waaw.
Oh Paate oh.
La lu xew, lu xew?
Mais yow kii war na la yoxoso.
Combat la rek, waa géew bi lépp lépp di leer ci signature la rek. Waaw, boo bi ne puis si xam nga bee bi amul dugg, bi amul jàppale de, bee bu kaa daan gaa dugg si géew bi porte porte.
Waa bii daa amul jàppale moom.
Bi amul jàppale rek, ku jël ko mën sa morom duma. Barke Seydina Muhammad, su ma ko daanoon ci une minute jox ko sama résultat, barke Salaatul Fatiha, billahi wallahi.
Waxu na ko, mais fii la yam.
Dóor mu daw, daa dóor daw loo taxawul.
Daa dóor mu daa bu taxawoon.
Pikine dama yab ceebu sew bi yëngalu ma, ceebu dijj moom soxlaa soxla, ceebu sew bi yëngalu ma, après ceebu dijj bi laa soxla.
Mais nee na Paate da nga fay bëre ak Paate. Nga déclaré dënn bu metti.
Dégg naa Dama feebar nag, ko am preuve méta méta méta.
Waaw, man mii sax amoon naa ci preuve.
Ba dem hôpital di jënd garab seen kanam.
Waaw.
Voilà, léegi tane na, maa ngi si jàmm.
Mais kim ne ni fii kii dalaa défier. Dóor la la ñaari coup daw ba dóoraale na ma man mi coup.
Waaw, loolu lépp si combat la bokk rek, les signature la bokk rek. Waaw, bu abi ne piip naa ko wax ne ma doom yëmbal laa fu meew, xam nga Jóob da lu mu xëpp soow, ma meew laay xëppoo.
Looy xëppoo nga ne?
Meew.
Meew man?
Meew meen.
Gloria.
Gloria. Barki salaatu fal ki ma ko daan ci imini, yàlla ma gis Seydina Muhammad su ma deewee.
Ci une minute nga koy daan.
Barki leer alxuraan karim, bi amul dugg géew de, bi abi bi ne ay bi amul.
Waaw, waa Pikine ñëpp.
Bee kaa daan ñëpp baal dugg ak ñeneen dugg atte. Waa bi maa géew kas doo am mi une minute, bu dee yàlla dama koy daan woor ak moom.
Mais noo koy daanee nga?
Tegal seize rek, ànd ak moom.
Tegal siis.
Ànd ak moom.
Kay woote link yi.
Ma bàyyi woo ñëpp, bàyyi doo ko yee xaw bàyyi woo waa Yëmbal yëpp, bàyyi ma kenn ñëw samay papa Jean Paul ak waa Cité Missap maa leen woo.
Mais woo na Waly de, waaxu na la, nee na Waly xaritam la, Waly.
ñëw ab Waaw, loolu mën naa rek wàll dañ jël moom am na lu ma yéene naa ko mu yóbbu lu ne lool. Wàll tey naka jàppale moom mooy dëgg te am na ne ko yéene ma ko lu bon tey sa àdduna te Zigiri làmb mooy sekkoon ma maa ko tëkku ma si làmb mu jàpp ñu foo yàlla làmb ëpp ñu doole. Yaa ngi ma koy sant di koy gërëm di koy ñaanal tamit yàlla fay su xol te su ma koy ñaanal wàll am na droit wàll invité ko loolu problème bi te wàll su la jënd da ko ñu ñaan billet bu ko dee sama xaalis rek kaa du ma ko soxoree tey laay Babacar BMC sama làmb ji ba ba kam maa ne Babacar gisoo Zigiri soo
Mais bi est-ce que duñ ko defaat drapeau borom BMC ndax bii passé da ngaa ñàkk drapeau borom BMC bi?
Non.
Est-ce que duñ ko tollantiwaat?
Du defee si man de.
Du defet ci yow?
Non, jàkkaar peut être 89 kilos la ma nekk 30 kilos mënu maa daan nga ne defee si man jàpp ma 3 5 minutes ba jàpp ne ponk boo xam ñëpp te damay lekk.
Ngar gis nañ la nga ràcc sa ginnaaw.
Ma feebar Ma feebar tax jàpp rek mu feebar yëkkati doo ñaan ma génn si. Barki sala fa kii ba koy linjaa.
Cey le 6.
Damay ànd ma por damay kasa reeb su ma yor kasa dañoo appel su ma yor appel sokkaa daan.
Mais looy wax ci Tampico Catalina lan nga koy wax moom?
Naan ma si de.
Catalina woo ko mu ja woo ko da lay yónnee boisson.
Lan?
Catalina.
Catalina maa la woo si lab bi bu baax a baax.
Borom Tampico, borom King, borom Harmonia.
Borom
Borom Tampico.
Borom Tampico.
Borom King.
Borom kin.
Borom Harmonia.
Borom Amña.
Am na sax bu bees King café bi.
Kin café bi.
Bu seddee mu neex, bu tàngee mu neex.
Bu sedd bu tàngee mu neex, bu seddee day neex.
Ah mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi, drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.